الله على سيدنا محمد المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الذي جعل سيدنا محمد مظهر الكمال وحلاه من أوصافه بما تعرف به إلينا من الجلال والجمال، وخصه بالوسيلة والدرجة في مقام قاب قوسين أو أدنى، ثم دلاه بعدما أدناه ليظهر في العالم بكمال اسمه الحسنى، فأنزل عليه آياته الكريمة ظاهرا وباطنا، وعرفه بحقائق الأشياء صورة ومعنى. فله الحمد سبحانه أن جعله نسخة الكمال العصمى لمطلق العدم والجود، وفتح على يديه خزائن الكرم والجود. أحمده حمدا لا الكمال المطلق كما تستحقه في ذاته ذات الحق، وأشكره شكرا متصلا متواترا لآلائه مواسيا لأنواع البلاء. أشهد أن لا إله إلا الله الأحد بذاته الواحد في أسمائه وصفاته، وأشهد أن سيدنا محمد رسول المكرم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, danañ dugg ci gàmmu gi incha Allah, waaye nag danañ sikar, danañ tudd Yàlla, danañ dugg ci yonent bi ci nim nekkee cosaani lépp. Dañuy wax ne nag gàmmu, mag ñi gàmmu nañ ba ñépp mën nañee gàmmu. Ba léegi gàmmu dañ koy tënk. Bu fekkee ne tënk nañ gàmmu, bàyyi li mag ñi doon def, nga xam ne Mawlana Cheikhul Islam bu toogaan di wax ci yonent bi, bépp melo dana ko wax, du ko bàyyi. Loolu ñun bu fekkee ne moo dem ba tax ñépp mën a gàmmu, su maam Xalifa toogee noonu, su Alaaji Amadu toogee noonu, ñun ñi dem ba nga xam ne gàmmu defatuñ ko ndax dañ koy tënk, waxatuñ ci melo yonent, waxatuñ ci jikkoy yonent. Doom yi ñëw, ndax ñoom bi ñëwee danañ mën a gàmmu wala ndax danañ xam ci yonent bi? Kon dañ bëgg di jël waxtu bu yaatu di tudd melo yonent bi ak i jaar-jaar yonent bi ak xaqaa'iq yi ci nekk ak xikama yi ci nekk ak jikko yi nga xam ne mu ngi ci. Incha Allah danañ tàmbalee ci yonent bi ba nga xamee ne dara nekkut, naka la yonent bi nekkee woon, ba nga xamee ne mbindeef amul, te booba yonent mu ngi fi, muy Muhammad. Loolu boo ko waxee danga naan kanaa yonent moom bokkut ci mbindeef yi, ndax ba Yàlla bindagul mbindeef ñu ne yonent baa ngi fi, ñu ne a naam, yonent leer la woon, waaye leer googu moo dem ba wàcc ci aalam bii nga xam ne ci lañ koy xamee mbindeef. Moo tax ñu ne boo waxee man nga wax ci yonent lu la neex, waaye tuddee ko mbindeef rek. Incha Allah danañu sikkar Lu bari, waaye itam bëgg nañ wax ci yonent bi, ci lan mooy cosaanam ba fi muy wàcc ci alam bashari, ci fi mu nekkee mbindeef, insha Allah. Mbokk yi, guddi gii ñu fas yéene màggal ngir rek bëgg yonent bi, ngir rek leer yonent bi, ngir rek barke yonent bi wàcc ci ñun, wàcc ci mbooleem jullit ñi. Loolu lañ ciy dagaan. Di nuyu nag kilifa yi nga xam ne ñépp ñi ngi toog di teewlu tudd yonent bi, di ci taataane ay barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu doyal ci moom, te loolu ñi ñu jiitu jàngal nañu yonent bi, te ñoom mosuñee doyal ci yonent bi. Hakada ki nga xam ne tey ci moom lañuy jànge gàmmu, te ñépp xam niñ ci daan sonne, mosul doyal ci yonent bi, te kenn du doyal ci yonent bi. Te it loolu buñ demee ba ci biir waxtaan bi ci yonent bi, danañ xam ne amul kenn ku mën a doyal ci yonent bi, hatta ki yéeféer bi weddi yonent bi mënta doyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sonnee ci yonent bi, moo xam ca leer ga, moo xam bi mu nekkee dee doomu aadama, lim doon doxal ci ay jikko yépp ñu koy sonnee ngir ka barke mën a wàcc, waaye ngir itam ñu mën a roy ci moom ay jikko, te jikko rek mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla taggee. Awwalul mawjudin awjadahu Llahu taala min hadratil xaybi, huwa ruuhu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Awwalu mawjudin awjadahu Llahu taala min hadratil xaybi, huwa ruuhu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Summa nasala arwaa al-aalam min ruuhihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ruuhu huna hiya kayfiyatu allati biha maddatul hayaati fil ajsaami, wa xalaqa min ruuhihi sallallahu alayhi wa sallam al ajsaam an-nuuraaniya kal malaa'ikati wa man dahaahum. Wa amma al ajsaam al kasifati al-zulmaaniya fa innama xuliqat min nisbati wa sallam. Fa inna li ruuhihi sallallahu alayhi wa sallam nisbatayni afaadahuma ala al-wujuudi kullihi. Fa nisbatu al-uulaa nisbatu nuuri al-mahdi, wa minhu xuliqat al-arwaahu kullaha wal ajsaamu nuuraaniyati allati laa zulmata fiiha. Wa nisbatu thaniya min nisbati ruuhi sallallahu alayhi wa sallam nisbatu zulaami, wa min haadihi nisba xuliqat al ajsaamu zulmaaniya kashayaatiini wa saa'iri al ajsaami al-kasiifa wal jahiimi wa darakaatiha, kama anna al jannata wa jamii'a darakaatiha xuliqat min nisbati nuuraaniya. Fa haadha nisbatu al-aalami kullihi ila ruuhihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa lidaalika qaala shaykhul islaam: nuuruhu awwalul wujuudi wujuudan, fa huwa aslu usuuli wal amjaali. Lam yazal nuuruhu bi ayni illaahi fi intiqaali fil kawni ba'da intiqaali.
أول الوجود وجودا، فهو أصل الرسل.
Ba'duhu min ba'din. Li nga xamee ne Xaas yu koowe yi ci Yàlla minal xaarifiina ci xaarifiina yi. Waxoo moom yonent bi liñ jàpp mooy te mooy dëgg, mooy annahu na ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam Abul wujudi mooy bàyyi am gi, mooy bàyyi mbindeef yi kulluhu lépp nag yonent bi mooy bàyyi ji de, lépp ci moom lañ jóge ko. Ñoom liñ xam te xam ko ci Yàlla mooy fa innamal wujuda naka xam ngi te mbindeef yi kulluhu lépp tanaasala mi ngi askanoo anhu ci moom de, lépp ci yonent bi lañ askanoo. Loolu mooy cosaanu yonent bi. Moo tax ma ne suñu dégloo danañ tàmbalee ca leer ak yonent bu njëkk ga nga xam ne booba xam-xamut mbindeef amut de. Kon yonent booba xam nañ ne màgg na. Wa amadda baaduhu min baadin faydu haqiqatihi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñëpp ñi ngi askanoo ci yonent bi, ñëpp ñi ngi askanoo ci yonent bi. Moo tax leer gi dafay tëbbu ñenn ñi jëm ci ñenn ñi de, te loolu mooy faydu haqiqatihi, mooy faydu haqiqatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa annahu naka moom yonent sallallahu alayhi wa sallam fi martabatihi ca martabaam ba alxoyaa ba ji koowe laa yumkinu du jàppandi mukk, maanaa du mën a nekk an yabrusa de am de génn wala de génne wala de feeñal allahu Yàlla shay'an dara min al-adami jëlee ko ci ñàkk ilal wujudi jëlee ko ci am de, illa bi imtidaadi xaytin min nuurihi, lu mooy rek benn fiil, benn wëñ wala benn tëbbu moo tàllali ko ci leer ak yonent bi de, min nuurihi ilayhi jëm ca loola am de sallallahu alayhi wa sallam. Walaw la dalikal xëytu bu doonan fiil gu jokk googu, tëbb gu jokk googu jóge ko ca leer ak yonent ba min faydi xaqiqatihi fi martabatihi al-ulya, kon dara du feeñ, kon lépp lu feeñ rek mi ngi jóge ko ci tëbb ak yonent bi de. Ma barasa min al adami ilal wujudi wala tasawwu wujudihi, meloom du am, feeñam du am. Wannahu li am tiwér mooy laa yumkinu manta jàppande mukk nat ju samaratin xataa meññant boo xam ne dina ñor baxda suuriha gannaaw bu mu feeñee ci ndey ja ilaa bi imtidaadi xëytin lu may rek ci tëbbu leer, tëbbëg fii la leer boo xam ne min nuurihi ñu ngi goo ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilayha jëm ca loola de. Wala la dalikal xaytu bu doola nag feeñ googa muy fiil googu muy jokkuwaay booba maa waqa fiha tibun, kon lu neex du mën a am de, wala xalaawatun gëtt du la mën a xeeñ, wala xalaawatun doo mën a mos dara mu neex, wala summat doo mën a fóon laha ñeel ko raayatun xet tayyibatan bay aji tee de. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam meññant bi génnee ci garab gi dal di meññi nga ñam ko mu saf dara, nee na loolu leer ak yonent bi la de. Kon yonent bi jege na la lool. Nee na parfum bi nga xam ne mën na laa xeeñ mu neex, bu fekkoon ne du tëbb ak yonent bi mu jógee ko ci leer ak yonent bi ñëw ci parfum bi, kon dara du la xeeñ de. Kanaa kon lu la xeeñ lépp yonent bi la, waaye kanaa lu la saf lépp kon yonent bi la de. Kon yonent bi jege nañu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima
خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقدار العظيم.
Njëriñ lu mënta doon rek mi ngay jóge ko ci yonent bi de, loolu kenn mënu koo takk. Fama dalika bi imtidaadi xuyuti nurihi sallallahu alayhi wa sallam ilayha wa huwa amru lam yarid bihi alzahiru shar'i. Te bu googu nag feeñ googu nga xam ne tey boo ñemee dara mu saf la, nga xeñtu dara mu xeeñ la, nga déglu dara dégg ko, nga xool dara gis ko, lépp lu neexaay boobu wala yëg boobu nee na branchement la bu jóge ko ci yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mbir yi nag benn xaqiqa la, xaqiqa boo xam ne moom ñëwut ci saahiru sharia de, sharia xamul loolu, ndax nituk sharia, nit ak saahir koo xam ne bokkut ci xaasatul ulya, bu fekkee ne rek ne ko yow li ngay lekk sax yonent bi lay saf, wala nga ne ko li lay xeeñ sax yonent bi moo lay xeeñ, moom du ko xam de. Nee na loolu ñëwut ci saahir de. Nee na loolu fala ilma déet xam-xam lil haamati ñeel haam yi de bihi ci xam-xam boobu. Inama xamal ne ataawu jox na ko kashful aarifiina, kashful aarifiina ñoom la Yàlla jox xam-xam boobu, mooy balaa Yàlla de amal dara li nga xamee ne moom la yonent bi nekkoon de. Wuquufuhum minhu ala ayni tahqiqi, ñoom seen taxawaay ci loolu taxawaayu xaqiqa la de. Wala ma lam yakun mashhudan lil aamati wala maarufan indahum lam yusallamuhu. Bi nga xamee ne nag ñii saahiru borom xam-xam yi nga xam ne ci njàng mi rek la ñu tënku wala ci saahiru sharia rek la ñu tënku, moom ba ñu xamee ne xam-xam bi am na ñoom xamuñ ko de. Moo tax itam ñu am ci ak xëccoo, maanaa nanguwuñ mbir mi de. Li anna haada ndax lii muy xam-xam bii muy yonent muy nekk balaa dara di nekk, nee na amrun mbir la moo xam ne laa yaarifu du ko xam ilaa min axbaaril xaybi, lu may rek dafay nekk ay xibaari xaybi de. Laysa lahu sabilun inda al amma ilaa ma warada bihi tanzil, li alquran wax ci saahir ñu xam ko, aw aqwaali rasuli wala ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma siwa zalika la yusallimunahu li muddi'ihi, ku ko xoote rek ñu bañal ko de. Fa inna inda al amati anna hadha al ihata allati dakarnaha lahu sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci nitu saahir yi lii nga xam ne wax nañ ko léegi muy ay xaqiqa, loolu yeggut ci ñoom, ñoom xamuñu ko de, mën a yegg ci xam-xam boobu. Innahu laa yasilu ila ilmi biha ila nabiyyi aw malakin, loolu nag xam-xam la boo xam ne yonent moo ci mën a yegg wala malaayika. Su fekkee ne yonent mën na faa yegg wala malaayika, wala boog Yàlla xamal ko xaarif billahi fil xaybi, fil xaybi madarikun. Wa qaala walam yaalamu anna lil aarifiina fil xaybi madarikun. Kanaa xamuñ ne aarifiina billahi ñi dem ci Yàlla ba xam Yàlla xam nañ ay jotuwaay ci xëybu ka madariki nabiyiina, ni yonent yi amee ay jotuwaay ci xëybu ci péew Yàlla bi. Ñi góorgóorlu ci Yàlla ba nekk ay aarif ñoom itam xegg nañ foofu de. Sawaa'un bi sawaayin ñoo ca yemoo nag min xayri ma uxtasat bihi nubuwa, lépp loo xam ne rek jégleel nañ ko ak nubuwa ci xam-xamu xaybu, ci xam-xam buy jógee ko ci Yàlla. Loolu moom itam ñeel na ñi nga xam ne xuus nañ ba xegg ci Yàlla de. Waaye nag buntu boobu tëj nañ ko, waxu yonent bi lim andi rek moom la de. Wa qaala Seydina Cheikh Ahmad Atijani ida ma bada nuruhu al asli sallallahu alayhi wa sallam allazi huwa awwalu mawjudin awjadahu llahu taala haqiqatul muhammadiya fa innaha ida sarat min haythu ma hiya hiya saharat bi surati alfardaniyati lillahi taala fa innahu fardun fi wujudihi la saniya maahu. Soxna Tijaani Chérif wax na ci xam-xam boobu mooy leer ak yonent bi balaa dara di feeñ. Nee na day yonent bi leeram bi mu feeñee te mooy leer ak asliyu bi, mooy cosaan bi, allasi leer ga nga xam ne woo moom awlu moo joodin mooy njëlbeenu am goo xam ne aw jadu amaana ko Allahu Yàlla taala may kowe de. Mu ne am googu mooy lan? Wahiya moom mooy xaqiqatul muhammadiya, mooy xaqiqatul muhammadiya de. Bari na ay tur nag. Fa innaha naka xaqiqatul muhammadiya boobu, naka leer googu ida taarat nem feeñ na min haysu ma hiya hiya ca nam nekkee rek saarat feeñ na de bi suuratul fardaaniyati ci melokaanu fardaaniyati ci nekk ak Yàlla gi, ci wéet ak Yàlla gi de lillahi taala. Fa innahu naka moom Yàlla fardun wéet na fi wujudihi ci nekkam gi de, laa saaniya de ñaareel maa woo de ànd ak Moom Yàlla de. Soo waxee ne leer ak yonent bi fam feeñee noonu ñu koy tuddee haqiqatul muhammadiya, te nee na foofu day ci feeñ ak fardaani Yàlla ay feeñ, ndax fardaani googu kat Yàlla rek la ñeel de. Kon dafa mel nii dañuy tudd haqiqatul muhammadiya, waaye yonent amagut, mbindeef amagut, ndax ba léegi bu ñuy wax leer ak yonent bi ci haqiqatul muhammadiya terewut Yàlla ak ca fardaani tum nga de. Ba léegi Yàlla jógee ko ci fardaani tum nga de. Moo tax mu ne xam-xam bii loolu xam-xam boo xam ne ci téere rek lañ koy bind. Naka ngay waxee ne yonent bi leeram gi am na, moom yonent bi ñu koy tuddee haqiqatul muhammadiya, ba pare Yàlla des ca fardaani tum nga ba léegi amul ñaareel. Moo tax Seex na Tijaani Chérif ne laa saaniya ma huwa, Yàlla amul ñaareel. Waxee da tëjëliha, waxtu ba nga xamee ne fa nga xamee ne Yàlla feeñal na leeram googu bi xaasal wasfi ci melokaan wii, wahiya te melokaan woowu ñuy mën a tudd kat moom haqiqatul muhammadiya mooy haqiqatul muhammadiya. Inma qad zilaalu wujudi wa zaharat fardaaniyatu lillahi taala, ci la effacé mbooleem am ak am, Yàlla des ci amam googu ca nekkinam googu ca fardaaniyatum googu lillahi taala wahdahu, fa innahu la mawjuda siwaahu, amul lu am lu mooy Yàlla de. Fa haza tahbir, Cheikh na Tijaani nee na firim bii wala xam-xam bii ala mashrabil aarifina, mi ngi nekk ci xam-xamu naan waayu aarifina bi laay de. Wa ama mashrabul ahli shariati, mu ne waaye nag bu fekkee ne naanu waayu ñoñ sharia lañ, fa huwa moom ida ma bada, bu feeñee moom leer ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nooru woo moom yonente bi lil wujudi ci mbindeef yi, allazi bi nga xam ne faada feeñ na wala faada babbu na bi baxsatihi ci yonente yónni giñ ko yónni sallallahu alayhi wa sallam alal qurbi. Mu ne bu boobaa maha dafay leer, dafay effacé nooru woo leeram nga silaalal kufri, kerek kéeféer de, minal xulubi ci xol yi. Mu ngi wax ci wàllu ñoñ sharia, nee na ama leeram gi nga xam ne moom mooy xaqiqatul muhammadiya, mu ne bu mu feeñee ci yónni gi nga xam ne ci liñ yónni yonent bi muy Muhammad bun Abdullah ala surati Ibnu Adama, ci melokaanu doomu Adama. Mu ne ñoñ sharia yi niñ koy xamee mooy leer googu dafay effacé kerek kéeféer de, maanaam kéeféer dafay jeex, ngëm Yàlla dal di ñëw. Waaye ñoom xamuñ ci bu njëkk bi nga xam ne moom lañ njëkk tudd de. Mu ne dafay saxal moom leer googu ngëm Yàlla, def ko ci xol yi. Wa asbatat fiha nurul imaani, mu saxal leer ak ngëm. Qaala subhanahu wa taala, Yàlla di wax foofu ci laaya ji ne aw man kaana mayitan, amaa ki nga xam ne dafa dee, fa ahyaynaahu, ma dundal ko man Yàlla, wa ja'alnaa, ma def loo ñeel ko nuuran leer, yamshi muy doxee bii ci leer ga fi naata ci biir nit ñi, kaman masaluhu, ndax dana mel ni ki nga xam ne fi zulumaati dafa nekk ci lëndëm de, laysa déet muy génn bi xaarijin, laysa déet muy déet moom bi xaarijin muy génn min haa ci lëndëm googu de. Mu ne waa ji nga xam ne defal nañ ko leer ak sharia, defal nañ ko leer ak lislaam, defal nañ ko leer ak gëm Yàlla, mu ne kooku ma dundal ko gannaaw bu mu nekkee ne dafa dee ci kéeféer, ndax kéeféer mooy koo xam ne dafa dee ndax xamut yonent, xamut sharia, xamut lislaam, xamut diina, xamut Yàlla, xamut jaamu Yàlla, kooku mooy yéeféer. Mu ne amaa nag ki nga xam ne moom dundal naa ko mu jóge ko ci yéeféer, dal di dem ci leer ak ngëm Yàlla, fa ahyaynaahu, ma dal di def ci moom, wa ja'alnaa lahu nuuran, ma defal ko leer, mooy leeru gëm Yàlla, leeru sharia, leeru xam-xamu lislaam, yamshi mu koy doxee bii ci leer googu fi naas ci nit ñi de. Nee na kooku du niroo ki nga xam ne dafa nekk ci lëndam gu ne tëriis te du ci génn mukk de, mooy ki xamul yonent, xamul alquran, xamul lislaam, kooku moom ci leer ak kéeféer rek la nekk de. Mu ne nag zulaamu lëndëm haahu naa biñ koy wax fii nii, huwa moom mooy zulaamul kufri, mooy lëndëm ak kéeféer de fil qulubi ci xol yi, lëndëm ak kéeféer ci xol yi, alladi kaana qabla wujudihi sallallahu alayhi wa sallam, Fa maaw nuuru wujudihi wa ba'satihi sallallahu alayhi wa sallam wa sayra munawwiratan bi nuuril imaani. Avant nag Yàlla de yónni yonent boobu muy feeñ ci mbindeef yi, andi leer ak gëm googu. Mu ne leer googu bu ñëwee nag ci yónni yonent bi, dafay effacer leer ak, dafay effacer lëndëm ak kéeféer, mu mujj leeral xol bi ba mujj nekk ci leer ak ngëm de. Jaa fil xabari anna Allah taala xalaqal arwaa kullaha fi zulmatin. Ñëw na ci xibaar ci xam-xam ne Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala xalaqa bind na al arwaa roo yi kullaha ñëpp lépp fi zulmatin ci lëndëm de. Loolu nag biñ ko waxee ne Yàlla bind na min ruuxu yëpp ci lëndëm, mooy booba dara amagut, ndax benn tëjil yi amagut, booy na feeñu waaye amagut, kon ñëpp ci lëndëm lañ nekkoon, ndax foofa penku amut, xarfu amut, penk kaw amut, suuf amut, asamaan amut, waaye ruux yi am nañ de. Mu ne nag kon booba ñëpp ngi ci lëndëm, waaye lëndëm googu lëndëm gu ñuy tàggale de, ndax lëndëm ak leer ak Yàlla la, lëndëm ak xëy bu Yàlla la de. Hiina xalaqaha wala maratin, nee na loolu mooy mbind gu njëkk ga de, xamal gu njëkk de. Su ma rasha topp mu roose moom Yàlla alayhim ci ruuxu yooyu min nuurihi ci leer ak yonent bi de. Bi Yàlla bindee ruuxu yi, amalee ruuxu yi, dafa jël leer yonent bi roosee ko ruuxu yooyu fi dunya ci àdduna de. Wantaqala bi nuuril imaani ilal axira. Wa man lam yusib shay'un min dalika nuuru huwa al maxtuuma alayhi bi zulaamil kufri. Bi Yàlla jëlee ruuxu yi yépp fekk ñu ngi ci biir lëndëm gi, Yàlla jël leer ak yonent boobu dal di koy roose, dal di koy wis ci ruuxu yooyu. Képp koo xam ne ruuxu goo xam ne rek benn pepp daloon na la ci leer ak yonent boobu, da ngay mujj nekk bokk ci ahlul iman, ci ñi gëm Yàlla de. Waaye képp koo xam ne amula woon sens ba nga xam ne leer googu dalu la woon, yow ci kéefeer ngay mujj dee de. Wa dalika nuurul marsuusu huwa qismun min nuurihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mi jullit, yow mi gëm Yàlla, na nga xam ne ba Yàlla bindee ruuxu yi ba mu wisee benn leer dafa toq ci yow, moo tax nga bokk ci almuhammadi yoon yi, nga bokk ci yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Fil asali, lool ci asal la woon. Wa asaabu nuuru hum alladina waqa'u fi dunya wa tuwiqu fi anaqihim shara'i al anbiya alayhi salaam. Ñooñu leer ak yonent bi daloon ci ñoom, ñoom ñoo mujj nangoy yenu, nangoy topp sharia bi nga xam ne lanbiyaa yooyu andi nañ ko de. Ñoom ñooy nekk de ay gëm, ay gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm lislaam. Alhamdulillah, lama arada Allahu an yaxluqa Allahu nuruhu sallallahu alayhi wa sallam qabida min al anwaari al mansubati ila janibi al aysi qabdatan wa sharafahu bil xitaabi fa qaala ayyuha nuur kun abdi Muhammadan fa labba nuuru dalika al xitaabu bi ahsani talbiyati bi sami wa taati fa saarat nuuru umudan min nuuri. Mu ne sant nañ Yàlla bi nga xamee ne Yàlla namm naa bindu leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka la ko Yàlla bindee nag? Ndax Yàlla jëm Yàlla ji rek fi nekkoon, Yàlla bëgg amal leer ak yonent bi, naka la ko Yàlla di amee? Ndax dafa am fu Yàlla di dem te wuuti leer ak yonent bi? Déedéet, ndax feneen amut, leneen amut, Yàlla rek a am. Yàlla bëgg amal leer ak yonent bi, naka lay amee? Ci boppam rek la koy jëlee de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana minallaahi wal muminuuna minni, man ci Yàlla laa jógee ko, julli ci man lañ jógee. Loolu moo tënk liñ doon wax léegi de. Mu ne bi Yàlla namee amal leeru yonent boobu te fekk moom Yàlla rek moo fi nekk, mu ne xabida dànk na, dànk na, ngëb na, wa sharafahu mu teral ko. Te kat Yàlla ci boppam la jël de, ci boppam la tibb ab tib, Ndax amul feneen fu mu koy jëlee, ndax moom rek moo fi nekk. Mu daal di tibb ab tibb ci jëmmam ji moom Yàlla, wa sharafahu, mu daal di koy teralee bil kitaabi ci wax de. Yàlla tëbb ko wax lim tibb noonu ci boppam, tuddee ko yonent bi, leeru yonent bi, Yàlla teralee ko wax, mu dal di wax de. Yàlla dal di wax ak moom ne ko ayyuhan nuur, ay yow leer gi, yow leer gi, kun abdi, nekkal di sama jaam Muhammadan Muhammad de. Ba mu ko waxee loolu rek, leer gi dal di dégg waxi borom bi. Fala ba mooy nuuru leer ga daalikal kitaab joojale wax bi ahsani talbiyatin, te nam gën a rafetee bi sami ci dégg wa taate ak topp de. Fa saara dal di mujj nag anuuru leer ga moom moo daan de benn jëmm mi na noori ci leer de. Waaye bi leer googu mujjee nekk benn jëmm ci sens rek, dafa sentir ne moom dafa war a sabal. Fastaqala, mu daal di soxlawoo bi tasbihi ci sabal wa tahmidi ak sant min tilka saa ca waxtu woowa de. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo ci jëmi saayiram ji de Muhammad bun Abdullah, dafa tisoolu rek wax alhamdulillah, dal di sabal de. Moo tax liir bu naree gëm Yàlla bu juddoo rek xamal ne roogi sabal na de. Loolu mooy cosaan bi nga xam ne ba Yàlla tibbee ci boppam dal di koy tuddee aw tur, ne ko kun abdi Muhammad, nekkal sama jaam, waaye tuddal Muhammad. Dafa commencé rek moom ba mu yëgee loolu rek ci boppam dafa commencé di sabal Yàlla. Mooy lan? Di delloo boppam fi mu jógee ko woon de. Moo tax jaam jamono ji nekk war naa sabal Yàlla ngir yëg na ne moom dafa war a sabal pays bi nga xam ne moom foofu la jógee ko ci mooy pays Yàlla bi de sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la nekkee de yonent ci sens rek mu nekk koo xam ne dafay déglu tey topp. Fa saara nuuru abadan mina nuuri fastaqala bi tasbihi wa tamhidi fi tilka saa. Ba léegi nag xam-xam boobu wa ruwiya an Ali ibn Abi Talibin anna laa xalaqa nuura habibihi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci Aliyun, te xam ngeen ne Ali ibn Abi Talibin borom xam-xam la te yonent bee ko seedeel. Nee na bu fekkee ne man maay dëkku xam-xam, maay njëndi xam-xam, Aliyun mooy bunt bi de. Aliyun mooma nee na ana laa naka Yàlla xalaqa bind na nuuru habibihi, leer ak soppeem bi te mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi, bind na ko qabla an yuxluqa, qabla an yaxluqa samawaati, bind na ko njëkk balaa muy bind asamaani juróom-ñaar, wala deeg suufi juróom-ñaar, waa arsh ak kursiyu, wal xijaaba ak xijaab yi, wal jannata ak àjjana, wa naar ak safara, wa adama ak adama, wa siisa ak siisa, wal anbiya ak len biya kulaal kulluhum ñoom ñëpp bi 624 sanatan. Yàlla bind na leer ak soppeem googu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk balaa muy bind dara, njëkk balaa may bind asamaan wala suuf wala xaras ak xijaab. Tudd na xijaab foofu, lu am solo la fi de. Yàlla dafa am ay kiiraay yoo xam ne daf ko yéree boppam balaa àjjana de am, balaa safara de am, balaa aadama de am, balaa siisa de am, balaa lambiyaaw yi ñoom ñëpp balaa ñuy am. Yàlla bind na loolu lu tolloo diirab 600,000 20,004 njëkk balaa muy amal dara de. Ci booba nag bi ko Yàlla amalee, Yàlla dafa amal isna asra xijaaban, fukki xijaab. Xijaab mooy miir, mooy baaraas, mooy kiiraay nga xam ne Yàlla dafa fiir ci boppam, yegg ci boppam yombut de. Ndax Yàlla wax daani yetoom gi, fardaani yetoom gi, bëggul lenn lu ko jege de, kibriyaawam gi dara du ko jege. Looloo tax Yàlla dal di bind, dal di amal kiiraay yooyu muy fukki kiiraay ak ñaar. Danañ wax nag leeru yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, kiiraay yi bët nga xam ne mooy tarbiyaam. Foofu yow danga fi déggee ne ndeke kat balaa ngaa hegg ci Yàlla kiiraay yi danga ko bëtt de. Ndax leeru yonent bi te mooy sa cosaanu leer, Yàlla daf ko tarbiya ci hijaab yooyu yëpp, moo tax mu mën a hegg ci Yàlla, moo tax ñu mën a jaaree ci moom itam hegg ci Yàlla. Hijaab bi ci njëkk mooy hijaab mooy al awal hijaabul qudrati, ñaareel ba mooy hijaabul asamati, Ñetteel ba mooy hijaabul minnati, ñeenteel ba mooy hijaabu rahma, juróomeel ba mooy hijaabu saada, juróom benneel ba mooy hijaabul karama, juróom ñaareel ba mooy hijaabul mansila, juróom ñetteel ba mooy hijaabul hidaaya, juróom ñeenteel ba mooy kiraayu nubuwa, waa fukkeel ba mooy hijaabu rifati, fukkee ak benneel ba mooy hijaabu taa, fukkeel ak ñaar ba mooy hijaabu shafaati de. Fukki kiiraay yi ak ñaar, fukki baaraas yi ak ñaar, Yàlla amal na ko gannaaw bi mu amalee leer ak yonent bi de. Bëgg nag tarbi yonent bi ci hijaab yu rëy yooyu. Kon nag kenn ku nekk ci ñun bu la wóoree ne yow yaa ngi bokk ci yonent bi, waaye da nga bëgg a dem ci Yàlla, xamal ne fukki kiiraay yooyu ak ñaar taxaw na ci sa kanam de. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla taxawal ko ci kiiraay yooyu ne ko ati ñëwal nag. Bu fekkee ne booba kurus am na, ñu ne ko jëlal kurus gi de. Yàlla commencé di ko tarbiya, suma aqaamahu fi hijaabil qudra, mooy hijaab bu njëkk ba de, mooy hijaabal kattan. Kattanal Yàlla kenn xamul nu mu toll, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla saxal na ko foofu 10,000 at ak ñaar. Yonent bi sax na ci kiiraay boobu di ci tarbiya de. Tax nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala bu la bëggee may boppam danaa fu mu la jaarale de. May yonent bi du caaxaan, may yonent bi man ngaa wax ne kanaa du may, waaye dañ ko ko jaay de, te mooy péeb Yàlla bi de. Wax naa léegi ne péeb Yàlla bi dafa fiir. 10,000 at ak ñaar yonent bi sax na ko ci kiiraay bu njëkk bi, te kiiraay boobu turam mooy alqudratu, mooy kàttan. Yonent bi nag ana lan la doon tarbiya foofu, lan la doon wax, ban tur la doon wax? Yaqulu subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala. Loolu la yonent bi doon sabal de, loolu yonent bi wird na ko. Te kat jamono jooju yonent bi di ko wirda, amagut ay tànk, amagut ay loxo, amagut jëmmi doomu aadama, waaye ci leer gala de, waaye du fii ci fii de. Waaw, subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala. Bam fa saxee de tarbiya loolu, daal di taxulu dem ci hijaabul xasama, mooy kiiraay lu màggali al hasanatu. Sax na fa 10,000 at ak benn. Lan la doon sabal? Mooy subhaana alimi sirri wa axfa. Gis nga Yàlla ni mu firee ci boppam de, mooy lan? Mooy subhaana tudd na ma alimi sirri, aji xam ci sirru, te mooy Yàlla, wa axfa te nëbbu de. Loolu la ko Yàlla jox ne ko del sabal ci sama tur boo xam ne mooy man Yàlla maa xam li nëbb, maa xam li nëbb, maa xam secret de. Yonent bi sax na ci kiiraay boobu da ci sabal 10,000 at ak benn de. Bam paree ca tariba boobu ci la toxaloo dem ci hijaabul minna. Hijaabul minna sax na fa 10 at. Lan la doon sabal? Mooy subhaana rafiil ala, subhaana rafiil ala, subhaana rafiil ala. Maa ngay tudd sell ak Yàlla bi nga xam ne mooy aji yëkkatu te kowe de. Sax na fa loolu, daal di toxlu dem ci hijaabu rahma. Mi ngi oyof de, ndax minnatu ahraam oyof na, moo gën a oyof qudratu ak asama. Sax na foofu 9 at de. 9 at lan la yonent bi doon sabal? Mooy subhaana rauf rahim, subhaana rauf rahim, subhaana rauf rahim. Loolu yërmande la. Mu toxlu dem ci hijaabu saada, mooy kiiraaya saada. Yonent bi sax na fa 8 at. 8 yooyu lan la doon wirde, lan la doon sabal? Subhaana man huwa daayimu laa yazulu. Maa ngay tudd sell ak ki nga xam ne aji saxla te du deñ te lam nekkee mukk de. Xam nga loolu ku ne la man rek maa fi ne, dara dootu fi ne, te man rek maa fi mos a nekk ba pare te bëgg laa amal. Moo tax mu sadd kiiraay yu mag yi nga xam ne moom la amal de. Mooy subhaana man huwa, maa ngay sabal sell ak ki nga xam ne adaay moo aji sax la, laa yasul te du deñ de. Yàlla du toxu, Yàlla du soppeeku mukk. Ci la yonent bi toxoo jëm ci hijaabul karaama. Hijaabul karaama sax na fa 7 at. 7 at yooyu lan la doon wirde, lan la doon sabal? Mooy subhaanal alimil hakimi. Maa ngay tudd sell ak Yàlla mi nga xam ne mooy aji xam, mooy aji xereñ. Mu toxu ci dem ci hijaabul mansila. Bi demee ci hijaabul mansila sax na fa 6 at. Lan la doon wirde, lan la doon sabal moom leer googu? Mooy subhaana zil mulkil a'la.
Maa ngi tudd sell ak Yàlla mi nga xam ne mooy buur bu kawe bi de. Mu toxoo ca dem ca kiiraayal hidaaya, sax na fa 5 at. Lan la doon wirda, lan la doon sabaal? Mooy subhaana rabbil arshil azim de. Tudd ma sell ak borom xaras bu kawe gi. Daal di toxoo fa dem ci hijaabu nubuwa. Ba demee ci hijaabu nubuwa sax na fa 4 at. Lan la doon sabaal? Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim la doon sabaal de. Mu jógee koo fa jëm ci hijaabu rifhati, sax na fa 3 at. Lan la doon sabaal? Subhaanal malikil qudusi, subhaanal malikil qudusi, subhaanal malikil qudusi. Mu jógee koo fa dem ci hijaabu shafaa, boobu moo ci mujj, moo tax yonent bi di rëmmu de. Sax na fa 1000 at. Ba fa saxee 1000 at, lan la doon sabaal? Mooy subhaana malikil mahbudi, subhaana malikil mahbudi, subhaana malikil mahbudi. Gis ngeen lii, boo gisee ni hijaab yi toftalee ak fam dalee, màggaay ba ak talaay ba, dafay commencé de wàcc ci melo yërmande. Ndax su ma la waxee ne hijaab bu njëkk bi mooy al qudratu, mooy kattan, Yàlla dal di kupp yonent bi, wane ko man borom kattan laa, hegg ci man yombut de. Hijaab boobu moom la njëkk sa dal yonent bi, dal di kay teg hijaabul xasama la. Man ku ngand laa, sama ngandaay bi xamul fu mu dalee, xamul fu mu yem, kon nooy def ba xëgsi ci man de. Noonu la kuppee yonent bi. Moo tax sëriñ boo xam ne dafay tërbiya taalibeem, daf naan ko ndax yow da nga mën a yegg ci Yàlla? Yow mu dof mii, yow mu tilim mii, yow de bëggu la Yàlla bëgg koo xam ne da nga yegg ci Yàlla de. Di nga ko sëriñ bi boobaa bu fekkee ni moo taxaw taxawaay Yàlla, taalibe bi taxaw taxawaay yonent bi, noonu la ko sëriñ bay nappee de, ne ko yow mënoo xam Yàlla de, yow mënoo yegg ci Yàlla de. Yàlla noonu la def yonent bi, andi hijaabul qutra, andi hijaabul asama. Waaye ba yooyu jàllee nag, mu daldi ko xoyofal, indi minna, minna xéewal la, andi rahma, rahma yërmande la, andi saada, saada texe la, andi karama, karama tiranga la, andi mansila, mansila wàccuwaay la, hidaaya njub la, nubuwa mooy xam-xam bi nga xam ne bu ko yónnee moom la koy jox, rifati mooy daraja bi mooy amitam, ataata mooy topp, ashafaatu mooy rëmmu de. Gis nga ko de. Waaye boo demee ci yim doon sàbbaal itam, noonu la koy gën a oyofalee de. Ndax boo demee ci sàbbaal bu njëkk ga, su sàbbaal boobu mu naan ko subhaana rabbiyal a'la, koy rek la Yàlla di tubb de, ne boo bëggee yéeg ba ci man du yomb de. Baneen ba mu naan ko boo bëggee xam li may wax wala nga xam ci man dara du sotti de. Moo tax mu naan ko subhaana alimi sirri wa axfa, boobu itam dafa kowe de, yombul de. Bi ci tege mooy subhaana rabbiyal a'la, boobu it kowe la de. Ba loolu diisee nag ba diis ci Yonent bi, mu bégal ko nag ne ko beneen bi nag mooy subhaana rafi raufur rahim, mi nga oyofal de, di oyofal ba bi ci mujj nag mu ne ko subhaana malikil mahbud, yow yaay jaam bi nga, yow yaay buur bi nga xam ne dañ lay jaamu de. Kon Yonent bi jaam rek mën a nekk. Falama tamma, ba nga xamee ne mat na nag rukubu nuurihi, toggale leeram gi, maanaam boo xeeboo rek ne togg leeram gi, ndax tarbiya boobu mooy togg gi. Bi mu ko toggee ba mu ñor, moom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ko nag ay tabax, ay étape par étape, tabaqan han tabaqin, def ko étape par étape. Benn bu ci ne am na niveau, war naa mën a am ay niveau, ndax hijaab yi mu jaar yépp muy 12 hijaab, lam fa tarbiya yépp. Léegi nag leer gi mën naa am niveau yu bëree bëree bëri. Moo tax niveau yooyu nag Yàlla def na ci lu bëree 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 bëri. Tabaqan han tabaqin amarallahu nuuru bi seyri fi hashrati abhurin. Bi nga xamee ne leer gi togg na ay niveau yu bëri, Yàlla baxee gut ko de, dane ko loolu da nga doon tarbiya, xegg nga ci Yàlla, nangul naa la sag tarbiya, waaye da ngay seyru nag, da ngay dox seyru de. Ndeke kon mbokk yi, dox ay hijaab, dog ay hijaab yi dox sa digganteeg sa borom, ndeke leer ak yonent bi defoon na ko njëkk balaa dara di am de. Waaye nag ndeke itam leer ak yonent boobu doxoon na seyru de. Kon nga gis ne lépp loo xam ne xaarif yaa ngi koy wax ci diggante tarbiya ak seyru, ndeke amoon na nekk njëkk balaa Yàlla di bind mbindeef yi de. Kon liñ andi jógee ko ci xëy bu xamal ko rek dëgg la de. Borom xam-xam yi xaarif bi laay li ñu wax rek loolu dëgg la de. Bi nga xamee ne leer gi mën naa soppandiku par étape par étape, muy maqaama yu bëree bëree bëri, Yàlla daal di koy digal nag ne ko da nga seyru, da nga seyru ci 10 géej. Géej gu njëkk ga mi ngi tudd bahru nasrati, Sabaqa biha al awwaluna wal axirin, maanaam gii jag gis, gii jag xool, ci la yonent bi jiitoo mboolem way njëkk ak way mucc. Yàlla ne ko pareegoo, doxal seyru ci bahru rahma. Mu dox seyru ci bahru rahma, muy géej ak yërmande. Saara rahmatan lil alamin, ci la yonent bi mujjee nekk yërmande ci nit ñépp. Bu yonent bi dox doon seyru, seyru boobu nga xam ne mooy rahma, kon du mën a nekk rahma de. Ngeen dégg ko de, yéen doxkati seyru yi. Wa fi bahril mahabba, yonent Yàlla ne ko doo yem foofu de, doxal ci seyru mahabba, mooy bëgg, bëgg mooy bëgg de. Waaw, ndeke bëgg dañ koy dox de. Boo doxul rek, boo doxul géej ak mahabba, doo xam mahabba de. Loolu yëpp ci sànda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di dox ci géej ak mahabba boobu. Istafaahu rabbuhu, ci la ko Yàlla tànnee alal anbiyaa yi, ci kaw yonent yi yëpp. Ci la ko Yàlla tànnee ci kaw yonent bi, yonent yëpp, mu jiitu leen ci mbëggeel de. Wal mursalina habiban lahu, mu nekk soppeek moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne ko ba tey doxal seyru ci géej ak qudratu, géej ak qudratu googu bi yonent bi doxee seyru ci géej ak qudratu googu, iqtadara alal fadaili, ci la amee, ci la mën a am kàttanal ngëneel. Yonent bi borom ngëneel la de, bokk na ci jikkoom yi rafet yi mooy ngëneel. Wa fi bahril karamati, muy dox nag ci géej ak karaama, muy teraanga. Ci la ko Yàlla jeglelee ci ay karaama ak i teraanga, allati laa yaalamuha illa Allah, teraanga yoo xam ne, karaama yoo xam ne kenn xamul ko kurul Yàlla. Yàlla ne ko des na de, doxal sayru ci géej ak saxaawa. Mooy lan? Mooy tabe. Moo tax bi mu doxee sayru ci géej ak tabe, tajali bi hilyatil wujudi, la Yàlla defee tajali ci moom, feeñalee ci moom ay jikko yi tabe de. Moo tax yonent moo gën a tay ñëpp. Fa kaana min joodihi dunya wa daratiha. Yonent bi moo gën a tabe ñëpp. Moo tax bu seyru yu de ko tagg ca burdaam ba, fa inna min joodika dunya wa daratiha wa min ulumika ilmul lawxi wal qalami. Bu seyru di wax yonent bi ci tabeem gi, ndax yonent bi kuy tabe moo la gën a tabe. Mu ne ko bokk na ci sag tabe yow yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy àdduna ak lépp lu àdduna di joxe, mooy ay batam de, danga cee tabe. Yonent bi lépp luy àdduna rek joxe na ko ba deseelu ci dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deddum addunaam lépp lum am rek daf koy joxe. Mu ne ko min ulumik, sa xam-xam yooyu yonent bi, ilmu lawhi mooy xam-xamu lawhul mahfuz, mooy xam-xamu xalam bi tam de. Mu ne ko doxal ci barul hidaaya, mooy géej ak njub. Ci la yonent bi mujjee nekk saara, mujjee nekk haadiyan, de ay jubal lil ummati ci xeet wi de, adalaat yi aji réer. Ci la yonent bi nekkee kuy jubal, kum jubal rek moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga jub. Loolu nag seyru bi mu seyru ci baru hidaayati moo ko def de. Mu ne ko doxal ci baru shifa, mu dugg géej, géej ak rëm, mooy intervention. Lii yëpp ay jikko la ak i maqaama ak i tarbiya. Shara shafaatan li jamil alam, ci la yonent bi mujjee nekk di rëm alam bi yëpp, ndax ñëpp xam nañ rëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des ba tey barul xikma, mu ne ko doxal ci barul xikma, géej ak xikma mooy xam-xam xikma. Naa la ci la amee moom yonent bi bu ko man xam-xamu xikma de fi jimel anaami ci mboolem bi ndefi. Wa fil bahril maarifati, doxal ci géej ak maarifa, moo ci mujj saara arafa naas, ci la mujj nekkee nag ki gën a xam Yàlla nit ñi moom yonent bi de, wal jinne ak malaayika ak jinne yi, wal malaayika malaayika yi, wa gayrihi min jamil alam, ak ci mbooleem alam yi yëpp. Ci la Yàlla, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ki gën a xam. Moo tax kenn du xam Yàlla lu mooy ci géej googu rek ngay jaar de. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jaar. Xam-xam bi ak hijaab yi ñuy wax ak bëhru yi ñuy wax, muy leer gi ki ñuy wax Majduddin Al-Fayruzi Abadi, moom mi ngi ko jëlee ci borom xam-xam boobu nga xam ne ci Shérif yi la bokk, ci kër yonent bi la bokk de, muy Jaafar Sadiq, ci la ko jëlee de. Léegi nag leer gi mu ngi tarbiya di dem di continuer. Wa baada dalika amara nuuru an yaqtura 100,024 qatratan. Leer googu nag dafa mujj Yàlla digal ko ne ko ate defal ay toq, mu toq lu mat 100,000 2004 ci toq. Toq yooyu nag mu njëkk toq ci la Yàlla bindee leer ak lanbiyaa yi ak mursalini yi, ndax boo boolee mursalini yi, lanbiyaa yi ak mursalini yi, dañuy mujj nekk 120,000 nekk ci toq toq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la amee de, comme ñoom ay leer yonent bi lañ. Lii yépp ku ko xam fi yonent bi jaar ak ne yonent yépp seeni martaba ak seeni leer ñu ngi jóge ko ci toqi leer yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon biñ ne nañ màggal yonent bi, di nga xam ne yonent boobu yonent bu jara màggal la, ndax Yàlla màggal na ko de. Su ma mara daal di digle Allahu Yàlla an yusabbiha fil hawalimi kulliha, Yàlla digal nag ne yow leer gi dee sabaat ci mbooleem xaalam yi, xaalam boo xam ne Yàlla nar na koo tudd rek, yonent bi sabal na fa Yàlla de balaa daraay am. Te nit ku nekk rek ak xaalamu boppam, jaww ju nekk ak xaalamu boppam, yëg-yëg bu nekk ak xaalamu boppam, xaalam yi kenn xamul nu mu toll. Yee Yàlla wax yi leeru yonent boobu ne ko sàbbalal nag ci mbooleem xaalam yi. Ba léegi de mu ngi sàbbal rek. Lam doon sàbbal mooy subhaanal aalimi alladi laa yajhalu, subhaanal joodi alladi laa yabxalu. Maa ngay sàbbal borom bi nga xam ne sell na te mooy aji xam, maa ngay sàbbal borom bi nga xam ne du réere dara, maa ngay sàbbal borom bi nga xam ne mooy aji tabe, maa ngay sàbbal borom bi nga xam ne du nay mukk, ndax lépp ci jóge koo, lépp ci moom la jóge koo de. Kon nag mbokk yi, lii ci leeru yonent bi la ci cosaanam, waaye ba léegi cosaan boobu jeexagul. Balaa ñu yeggee nag fi nga xam ne ci la nekkee jëmmi doomu aadama, xam ndey ak baay, leer googu moo ñëw wàcc ci mbindeef de doomu aadama. Kon doomu aadama lu foor la, waaye itam jullit ñi itam ñu jege yonent bi lañ. Waaye yonent Yàlla Muhammad itam ku màgg rek la. Su fekkee ne mën nañee yem fii ndax fajar gi, ndax suba gi ñu mottali waxtaan bi ak gërmante, ndax biñ julee suba rek daal di tasaaroo. Su beneen yoonee rek incha allah fi ñu toll ak fi ñu ko mën a defee ak fu ñu mën a fekk, ñu continuer leer rek yonent bi ay tëjali yim doon def, ay soppeeku yim doon def ci ësali ësali ësal balaa dara di am de. Bi dara amee nag moom mu toppaat ca loola, awliyaa yi toppaat ci, xaarifin yi toppaat ci loolu. Loolu mooy adduna bi de. Moo tax soo xamee lii di nga xam ne topp yonent bi cosaan la ci doomu aadama, cosaan la ci àdduna yépp de. Waaye nag niñ ko waxee ci njëlbeen ne meññante mi manta neex lu may ci leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam, suukar manta neex lu may ci leeru yonent bi, lem manta neex lu may ci leeru yonent bi. Loolu yëpp man itam nag dara manta naqari lu may ci leeru yonent boobu la, ndax yonent bi roxoom gi segg la seggaat, premier segg bi mooy birig bi. Birig boobu nag moo amee leer gu mag gi, boobu ci lañ bind jullit ñi, ci lañ bind itam ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye segginu ñaareel bi nag, segginu ñaareel bi nga xam ne dafa feebul, moom ci lañ amee lëndam yi de, ñi weddi Yàlla ci lañ amee al ajsaamul kasifa, jëmm yu lëndam yi ci seggit boobu lañ amee. Kon nag yéeféer bi sax mu ngi ci yërmande yonent ci lay dund de. Kon buñ yéemati tubaab naan dafay defar avion, buñ yéemati tubaab naan dafay defar lii, déedéet, loolu yëpp ci leer ak yonent bi la. Ndax oto buy daw yow boo xamee ne da nga xam ne ci yonent bi nga dugg de. Huwa akali wa sharabi, bàyyi mu ne yonent mooy ci lay lekk, ci lay naan, mooy xaalis bi may jëndee ci bitig bi, mooy sama fas wi. Kooku moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر مقدار العظيم.
ألف صلاة على الحبيب ليلة ألف صلاة مع سلامي على الحبيب زين الكيان. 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 حمدا لربي على اللقاء أو فرحان من الأواني. ألف صلاة مع سلامي على الحبيب زين الكيان. حمدا لربي على اللقاء أو فرحان من الأواني. ألف صلاة مع سلامي على الحبيب زين الكيان. شمس الشموس رسول تاج الهروب المباني. ألف صلاة مع سلامي على الحبيب زين الكيان. أفيد فردا بعد هذا الرحمن والله لا يرتجاني. ألف صلاة مع سلامي على الحبيب زين الكيان. قوس الهباد نفح البلاد يا قوت الهاد. المصلات ما سلام على زين قوس الهباد نفح البلاد يا قوت الهاد. المصلات ما سلام على زين الكيان. عبد الإله خليل الله الله عبد الله. المصلات ما سلام على زين الكيان. عبد الإله خليل الله حبيب الله مطلوبان. المصلات ما سلام على زين الكيان. رب الأجاسي إلى سبور آيات الهادي ما رماني. المصلات ما سلام على زين الكيان. المصلات ما سلام على زين الكيان. برام آسي برام الشام فهو هادي وقد كواني. المصلات ما سلام على زين الكيان. برام آسي برام الشام فهو هادي وقد كواني. المصلات ما سلام على زين الكيان. مبدي الهول مبدي الهول مبدي الفهول قدم القرآن. المصلات ما سلام على زين الكيان. رمس الوجود سحب الصهود وفي الهول ربي العباد. المصلات ما سلام على زين الكيان. هديت فرد ذكرت هذه لبيت الدار كما داني. المصلات ما سلام على زين الكيان. أنت المرابي لمن يلابي إذا حسيت بأمان. المصلات ما سلام على زين الكيان. أنت المنادي أنت الملابي لبيت الدار وامتهاني. المصلات ما سلام على زين الكيان. بل أنت النادي ثم الملابي لذا جئت بلا دواني. المصلات ما سلام على زين الكيان. هذا مجيب يريد الري يوما والليل ربنا. المصلات في القلب الامتلال. فلا أجيب داس وقت والسير المروان. أنا تراغ لجناب الشيخ رجوت من المال. أنا قراخ لجناب الشيخ رجوت من المال. تمت مقالي بلا جمال سميت من المال.
Mu gërëm wax dëgg Yàlla jataay bi matoon na ci ngoon gi muy jataayu Alxuraan ci, waaye lii ndollan la, ndollan li rafet na lool. Sëñ Abdou Samad, dañ lay jox nga gërëm, nga ñaan, di wax ne Nijaay Insa ñi ngi lay gërëm ci sa taxawaay ci jamono bu nekk. Nijaay Insa ñi ngi lay gërëm sa taxawaay ci say njaboot, ci say doom, ci diina ji, ci tariqa bi, ci faydu bi. Ñi ngi lay gërëm lu bëree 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 bëri, di gërëm waa Ndukumaan yépp nag, di gërëm ñi fi teew, sëñ Daam Wilaan nga xam ne mën nañee wax ne mooy njëlbeenu koo xam ne moo fi taalibe. Gàmmu gi gàmmum la ndax taw moo fi daan gàmmu. Kon nag ñi ngi koy gërëm ca ba mbir yi tàmbalee ba léegi jógu fi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, di ñaan di gërëm suñu goro Alaaji Moodu Jaag jóge Dakar ànd ak ñun ci xew-xew bi yépp. Xam naa gan ak sëñ Abdou Samad la sax, waaye du tey ñun ñu gërëm ko bu baax. Di wax ne Seydi Ousmane Siñaan al muqaddam amoon na fi parole sax, waaye nii mbir yi demee la. Seydi Ousmane, sa yitte ji ak sa xat-xat yi ndax borom daara amul jot, ñu ngi lay gërëm lu bari. Ñu ngi gërëm ñëpp. Seyda Safia ñu ngi lay gërëm, sa taxawaay rafet na bu baax. Di ci globalement rek di wax ne Rabitatu Diwaanul Arifina tudd naa ci sama làmmiñ ne gërëm naa, kontaan naa. Fuñ ñeme rek yéen la, luñ def itam yéen la. Kon nag yéen ñëpp jot ngeen seen gërëm. Du tee nag Cheikh Abdou Samad am naa mbégte ak kontaan boo xam ne dinaa ko wax ci sa kanam nga xam ko, nga gërëmal ñu waa rabita bi ñëpp, suñuy goro ñëpp. Gërëm nañu waa dëkk bi ñuy tuddee campement fii ñëpp, gërëm nañ leen. Dëgg Yàlla ëtt bi yeeyoon na loolu ndax borom loolu rek la xamoon. Alquran tudd Yàlla, alquran tudd Yàlla. Dafa mel ni dafa am mbir yoo xam ne dafay ëpp ci seeni borom ba Yàlla day muñ ba seeni borom jógee fi mu doon koy wane. Ci ngoon gi sànq yaa nga wax ne baas bii day bu ko bàyyi gisoon dana wax ne danaa yooxooti, comme nam ko waxee woon ca jamono conférence Sëñ Abdou Samad. Góor gi dat boobu ne mbaa du ma yooxoo, maanaam ndax teraanga bu rëy bi nga xam ne nit ñi ñi ngi ñëw fii te alquran rek tax. Mu ne su gisaatoon lu mel nii day dana dat bopp ne mbaa du ma yooxoo. Man damay wax ne àttanul sax lii fekkee. Kon ndekk Yàlla buy may gi daanaka dafay toog ba sa gannaaw mu feeñal ko.
Waaye fekk itam la nga fekk moo gën li ci sa gannaaw, ndax loolu mooy tegtal bi. Di gërëm ñépp taxawaayu soxna yi. Man damay def jumlatan rek, mbooleem ku taxaw ci mbir yi rek, Touba ak fii yëpp, ñoom ñëpp gërëm nañ bu baax. Waaw, xaasa nag damay xaasa toujours daa bi tudd si jaanaar fii am ngeen ñaan. Waaw, li ñuy wax def gis rek. Waaw, def gis te def ngeen. Kon sëñ Abdou Samad loolu laay wax. Wax ne ñoo xam ne cofeel ci ñun kenn xamul fu mu toll. Waaw, xam naa ne am na yenn man-man yi buñ ko mënoon dana yéeme lool. Waaw, waaye ñu ngi ci yoon bi nag, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Beneen yoon di nuyu mbooloo mi, jotaay bi, di sant bu baax a baax. Xam naa sant moom booy lim da ngay juum, waaye ñu ngi sant ñëpp. Daayira bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Diwaanul Aarifiin muy diwaan bu takk bu taxaw, waaye bu siiw, waaye dina gën a siiw. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ko waxee Sëriñ Daam Wilaan mi nga xam ne taw moo fi njëkk a tàntal Baye Niass, tàntal na ko fi ay yoon, mu doon xeex bu métti nag. Di sant, xam naa ci bëccëg jotaay ba dafa xatoon te lu rëy rek ëpp la doole. Suñu mag jëbbuka tuddoon nañu ko sax, doom day sonn ci dox mbokk gi, lu xew mu dem ci. Ak Babacar Jonn mi xam ne moom itam yoonam bi da cee sonn, ak ñu jógee ci gox yu fasantikoo yi. Di delluwaat ci diiwaan bi rek. Wax dëgg Yàlla seen mbir dafa yéeme, mooy bi Mohamed Hafiz mokkalee léegi na ñëw taaral jotaay ba Touba. Ba léegi amuñ jotaay bu mel noonu. Bi Cheikh Tidiane Siñaan mokkale da ngeen ñëwaat gën a réyal jotaay bi. Yéen ñëpp ngeen ànd ci, te fu ngeen dem da ngeen di gën a yokk, di gën a sawar, gën a takku. Mooy gisuma ci yéen ngeen di yokkat. Loolu yal na Yàlla jëmale leen kanam. Li Baye Mbaara wax rek ne pour ñu gën koo man mooy dañ koy gën di man. Xam nga ñi nga xam ne bu xew jógee ñu jóg, bu xew amee ñu jóg, te luñ am def ko ca, duñ xalaat sax ëllëg, te bu beneen xewee ñu mënaat ko. Waaye loolu incha Allah day gën di bees, day gën di bees. Te jotaay yu mel ni dañ dem ba bu amatee kenn ci yéen rek dina ko mën a def incha Allah. Incha Allah bu xewatee dina am ñoo xam ne sax danañ ko mën a def te duñ ko yëg, ndax yéen a ngi ci liggéey bu rëy rëy rëy, te ak ñaan moom da ngeen ko am. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci seen taxawaay, ci seen takku, ci seen cawarte. Kaolack fu ne ngeen dem, Jurbel, Tuuba, fu sëriñ bi soxla rek bu ne nañ dem ñu dem. Dañ daan dem bay dem Laylatul Qadar Mbuur. Wax dëgg Yàlla coono yu rëy, waaye ñoom yëgaluñ ko seen yaram, yëgaluñ ko seen poos, waaye yokk rek nag mu ciy topp. Mu mel ni jotaay bi ci bëccëg waroon nañ sax jël ci kenn ci waa diwaan bi jox ko parole, waaye gis nga ni mu demee, mu xaw a naaj, ñu am tardement tuuti, añ yi itam xaw a jaxasoo, Loolu moo indi mu demee noonu, waaye nag lépp rafet. Ñu ngi sant sëriñ bi Baye Bara, taaral bi mu taaral jataay bi, indi fi loo xam ne musu fee am, te yaakaaruma it mu amaat fi nag. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Te moom lu mu dogu rek yéen da ngeen ci ànd ak moom. Moom su ne nangam daal bëggoon naa ko, amul kenn kuy discuter ne métti na wala lii, ñëpp ci d'accord ne bàyyi daal xam naa ne lu mu bëgg moom loolu daañ ci taxaw. Loolu ànd bu rafet la, waaye loolu itam ak ñaan lay doon, mooy lu ngeen songati insha Allah di ngeen ko daan. Jotaay bi ci bëccëg alquran la, mooy suñu bésu daara le 2 février. Le 2 bi jàngoon ne 20 kaamil ci daara ji, le 5 bi doon cérémonie bi, ñu dajewaat fi. Li mu wax ci góor gi moo si ñaan, góor gi moo si ñaan, xam naa ñun suñu bàyyi dafay ñëw ci xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya. Loolu du dara sax, waaye ñun suñu papa maag Baye Bara Ahmad la tudd, Ahmad. Babacar ñu bokk ndey, papam tudd Muhammad. Ci benn jigéen boo xam ne moo doon wëndeelu ci diggante Ahmad ak Muhammad. Diggante Ahmad ak Muhammad nag, ku ne dafa ànd ak yow ci di la jox soow, di la jox gàtt, di liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Waaye gis nga li Ahmad jiitu ci ñun, moo tax Ahmad mi jiitu ci ñun daanaka xamuñu ko, xëy na dañ ko àttanul wala moom dañoo àttanul, comme li Baye Bara wax léegi fii ci jotaay bi. Kon suñu papa Ahmad la tudd, waaye bi ñu dalee jàng rek moom la fi jógee, ñu mel ni ku tumuranke te tumuranke wuñ. Yàlla indil ñu, jëlee fi Ahmad indil ñu Muhammad. Muhammad mii nag bi mu ñëwee, bu ñu gàttoon xel rek dañ naan dafa tàng ci ñun, ndeke moom moo ñuy yar, ndeke Muhammad moom moo ñuy yar. Bi ñu ñëwee ci Muhammad nekk fi ci loo xam ne damay dem man ba di ko sant bu baax a baax, te ñi ma dëkkal xam nañ ni ma koy deferee. Te it kenn gisul sama papa Ahmad ma taxawu ko, waaye nag damay wax ne kii su ma koy tabaxal xëbroom, di defar bàmmeelam, di ko wàcceel kaamil, di ko defal ay bés, ñëpp di ko gis. Te kee moom defaluñ ko dara. Te man sama papa boo demoon Ahmad xaw ma fan lañ ko denc. Te dem naa ba kàcc, mos naa romb genn góor mu ne diggante ñaari garab yi de soriwu fa, waaye wallaahi ba léegi taxawuma fa. Xam nga dafa am waa ji doon nettali mu ne ñett ñu demoon ngoro. Ba ñu demee ca ngoro ga ba ngoon jot, kenn ku ne di weerante ndaw si kan la gën a bëgg. Ñu dem ba tëdd jot, ndaw si dem lemmi rabal bu rafet. Rabal mooy sër yooyu ñuy kii di rabbu, xam ne boo ko sàngoo doo sedd. Daal di ñëw jox ko waa ji ree ba bëgg dee na xamoon naa ne man la gën a bëgg, ndax teraanga bi ñu ko defal. Ñu toog ba mu yàgg mu dem lemmi benn tappi, boobu tappi dafa amoon, dem jox ko keneen ka. Kooku itam kontaan ne bii moo gën a rafet, man xamoon naa ne man lañ gën a bëgg. Ndaw si dem toog ca lal ba. Ñoom ñaar nag ñu okkante di ree waa ji nga xam ne amul, ndax moom joxuñu ko dara. Ñu toog ba ñuy waaje ku ci ne dem tëddi, ñu ne ko waaw doo yërëm sa waa ji nag nga jox ko. Mu ne kii maa moom ñooy bokk sàngu. Waa ji gañe na leen. Kon sama papa ci sama xol laa ko suul, armelam ci man la nekk, ma ànd ak moom di jàng alquran. Kon aajuwul may dem di gëstu fan la nekk. Loolu moo ci nekk mooy Mouhamad Siñaan mii nag Dama koy toppatoo, defar armelam, di ko jàngal alquran, di ko wutal bés, parce que lii ñu nekk moom moo ñu ko def. Lu tax mu def ñu ko? Bi ñu nekk moom dañu doon yar, dañu doon yar. Nekk naa fi ñu toog benn Tabaski, mu ne ma tool ya day yàqu, gole ya dañ ko yàq te kenn nanguwut a dem tool, yow yaay dem. Noonu laa jógee fii rek ma dem ca gor ya, ma yendu fa ci bisu Tabaski. Beneen korite amoon nañu ay nag yu nekkoon fii, benn waaye bu mu jëlee woon ci suñ dëkk yi indi ko fi, mu yore gétt ci moom. Ñu toog benn bisu korite, ñu dem ba génn suñu complet di sol ba rafet, war a dem ci dëkk bi ñaani ndéwénal. Mu seet si ku sàmmi nag yi amu ko, mu woo ma, mu ñëw na ma yow yaay sàmmi nag yi. Ma dem futtee ko ak dem. Keroog jooy naa, sama xel dafa daj sama papa ci yëfi gone rek, waaye loolu rëcc naa ko lool sax lu tax ma doon jooy. Dem naa te ron guy gee fa laa yore nag ya di jooy. Xam nga lan moo ma xamal ne waru ma woon a jooy? Bi ma demee ba yor gone yi, xam nga dañ ne booy sàmm gàtt benn yet ngay yor, waaye booy sàmm nit, nit ku ne yetu boppam ngay yor. Ma dem ba am 200 xale ak école ba mat téeméer ak nangam ak ñuy jàng di wàcc, kon sama 300 ak nangam mat na, ma da leen sàmm guddi bëccëg, te sama caawu ga mel ni dañ ne ma daa ruur ba jàpp ma denc ma ren. Kon man dama war a sàmm, ab sàmm la. Sàmm boobu Mor Siñaan dama jàngal ak mu jot nag may fàttali ko Mor Siñaan li ma defal, ndeke moom daf ma doon jàngal sàmm. Xam nga yonent Yàlla Muusa, xeet wa nga xam ne maam suñu Aadama moo ko yoroon, xeet yet woowa Muusa yoroon na ko. Baqiyatun min ali Firawna. Yàlla ngay wax ci suuratu Baqara sax, maa ngi kii aay bi, waaye bagage yooyu ya dañu ko tegee ci gileem ya, yet woo daf cee àndoon. Waaye yet woo dafa demoon ba yonent Yàlla Suhaybu daf koo doonoon. Yonent Yàlla Suhaybu nag bi mu bëggee Muusa nekk sàmm pour mu jot ci yet wi, te yet wi kat mooy laa ilaha illallah. Ndeke yet wi laa ilaha illallah la. Mu ne ko yow dama bëggoon nga sàmmal ma 8 at. Muusa na ko loolu ci sa coobare la, insha Allah amul benn problème. Mu ne ko boo ma sàmmalee daal dinaa la may ci sama doom yi kenn, waaye loolu du solo si sàmm jox ko caawo ga wala may ko soxna si. Bi mu ñëwee bañ d'accord ci caawo ga ci histoire bu rafet bu ñu mën a nettali, waaye dafa dem génne yet wa nga xam ne mooy cosaan, ñëw jox yonent Yàlla Muusa. Waaye gis nga yet wi duhul dara lu mooy laa ilaha illallah. Te yet woowu muy laa ilaha illallah, soo demee rek da ngay fekk mu soppe ko nekk suñu borom, te muy alif. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu jàng baasi numéro bismillahi dañuy wax ne bi ki ko njëkk bind, bi muy bind dafa loxoom da ko rëcc rek mu def nii, waaye foofu baa rek moo fa waroon nekk mooy tomb. Am na ñu ne déedéet, bi ko Jibril di bind loxoom dafa tar ci sa rëddaale, yooyu dara amu ca. Liif googu dara Yàlla du dara du am, dara du mën a am te du am te duhul Yàlla moo jiitu ba pare. Kon alquran bi muy wàcc, Yàlla moom muy ñëw ba pare, benn tomb ñëw ci suuf, tomb booy mooy nuqutatul fardaaniyatu bi nga xam ne lépp lu am ci foofu la amee, mooy kaste, mooy mujj ga, mooy xaatima bi. Alif boobu doog a ñëw. Boo demee ci laa ilaha illallah alif mooy ñëw. Boo demee ci garab gi benn alif moo fi nekk, fépp foo dem alif moo fa nekk. Boo ñëwee ci mbaar mi ay alif moo ko téyee. Waaye gisoon naa ñii biñ bëggee mbaar mi taxaw, bu ñu roofee benn alif dañuy jël benn miim seere ko ba mu dëgër. Kon foog miim ñëw, alif ñëw, benn miim ñëw, muy alif ak miim, alif ak miim, muy allahu Muhammad, allahu Muhammad.
Loolu nag muy ñëw ba naan la am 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 xalaqoo min xayri shay'in am humul xaaliquuna am xalaqoo samaawaati wal ardi bal laa yuuqinuuna am indahum xazaa'inu rabbika am hum musaytiruuna am lahum sulamun yastami'uuna fiihi falya'ti mustami'un bisultaanin mubiin am lahul banaatu wa lakumul banuuna am tasalu ajran fahum min maghramin musqaluuna am indahumul ghaybu fahum yaktubuuna am yuriiduuna kaydan fallaziina kafaruu humul mukiiduuna am lahum ilaahun xayru llaahi subhaanahu wa ta'aala ammaa yushrikuun. Kon lépp lu am rek ci am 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 la amee. Léegi nag boo ñëwee daf lay indil alif, indil la miim, ne la am lahul banaat, ndax Yàlla dafa am ay doom, wala comme yéen ngeen am al am lahul banoon, am lahul banaat, ndax Yàlla dafa am ay doomi jigéen, wala kumul banoon, yéen ngeen am doomi góor. Du noonu de. Waaye li man am rek mooy alif googu te mooy yet wa. Soxay bu moom la joxoon Moussa. Moussa benn bés dafa dem ci àll bi di sàmm, ñu ne ko fee boo fa duggee sa gàtt yi dañ jeex, ndax dafa am benn njuuma bu fa nekk, képp ku fa mos a dugal sa gàtt rek rey na say gàtt. Moussa dem di tëdd di nelaw, nekk dugg ni ci xurwa, dem di tëdd di nelaw, gàtt yi raw a ñëw pour lekk gàtt yi, waaye dafa yeexo rek gis raw yi takk deret, ndeke raw yi xeex naa rawa rey rawa, dellu ñëwaat tëdd ci kanam Moussa. Waaye it Yàlla toj na fa xolu Moussa, waaye lu xaw a jaxasoo la. Waaye su ko defee daal li ma bëgg wax mooy ndeke ñun itam na yonent Yàlla Suhaybu defee xoon Moussa pour jox ko yet wi pour laa ilaha illallah mën a ñëw ci loxoom, ndax ca la ko Yàlla waxee ne ko innanii ana Allaahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaata li zikri. Man dama jàpp rek na bàyyi moo si ñaan moom itam dañu doon jàngal sàmm pour ëllëg ñu mën a yor ay gone de leen sàmm. Ñun ngi yor nag ay yet, yet yi bëri nañ, xëy na léeg-léeg am benn yet rëcc ñu wala am ku juum yaakaar na yet yi dañoo rëcc bañ jàpp ñu dañuy jéem a arrêté. Loolu yëpp daf ci am ci càmm gi, waaye ngeen ñaanal ñu ci Yàlla. Kon daal loolu moo tax ñuy sant Baye Mor si ñaan, di ko sant bu baax, ndax daf ñoo tàggat, daf ñoo tarbiya, waaye ñu koy defal ay bés te di ko ci fàttaliku, loolu moo ci nekk. Su ko defee kon diwaanul aarifiina, xam naa am na ñaan bu ma mosoon a ñaan ci Dakar nag, ñaanal naa fa ay oto, ñaanal naa fa ay milliards, waaye milliards yaa ngi ñëw. Oto yi moom ñëw na, waaye milliards yaa ngi ñëw. Su ko defee diwaanul aarifiina ca kaw ca kanam incha Allah. Su ko defee rek ñu jàng Fatiha, bu ñu jàngee Fatiha kenn ku ne lu sa xel di daj ci lu baax, ci loo bëgg am, ci loo xam ne jombul Yàlla di ko maye, yaakaar naa incha Allah dina baax. Su ko defee kon ñun ñëpp ñu bokk rek jàng Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصركم الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا حي يا قيوم نستغيث برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ارحمنا بقضاء جميع حوائجنا بأسرع وقت وبأقرب. يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيكم فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة صلاة تنجينا بها من جميع أهوال والآفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw, di gërëm sëñ bi ñi fi nekkoon taxawal fi baas bii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, dégg ngeen, ñu ngi leen di gërëm te de leen wax ne Yàlla moo leen boole ci yiw wi. Maa ngi leen di wax ne yéen ñi taxawal baas bii, kenn mënu leen a fay. Déedéet, xaalis mënu leen a fay, doomu aadama kenn mënu koo fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Te it lépp lu ngeen gis rek dafa am saahir am baatin. Saahir bi mën naa am dépasse bu ngeen yóbbu la, waaye baatin bi mooy Yàlla moo dogal ne 24 xale yi jullit yuy tëri Alxuraan ak xol yi fi sedd da ngeen bokk ca loola, Yàlla boole na leen ci. Kon loolu mooy baatin bi, loolu moo leen di texeloo, moo leen di réussir loo. Kon nag liggéey bu nekk rek am na saahir am na baatin. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax lii taxawal ko du yëfi caaxaan. Ba ngeen ñëwee ba léegi gis nañ taxawaay bi. Rajo bi gis naa noo nu ngeen mën a def rek bëgg ngeen mu yokk, bëgg ngeen mu baax, te bu leen neexoon koñe ko te kenn du ci mën dara. Kon nag loolu xol bu rafet la, ñaan gi yéen a ngi ci biir, ngeen xam loolu. Su ngeen demee ca équipe ba leen nekkal ca dëkk ba it, ngeen ne leen rek ñaan gi agsi na, waaye ngërmande bi agsi na. Dégg ngeen, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, ay doomi jullit lañ, réussir rek lañ bëgg. Kon loolu rek laa bëggoon di ko wax. Sëñ Omar, ñu ngi lay gërëm, fii yëpp yaa dëkk bi yëpp yaa ko raf, yaa ko defar. Dégg nga, ñun ay mbokk lañ, ay jullit lañ, mbokk ak jullit rek moo jiitu ci lépp. Li may ñaan mooy jamono ji lu rafet amee rek nañ fàtte lépp te tuubaat tuub bu bees, joxante loxo ñun ñëpp, xam ne ay jaami Yàlla lañ, xam ne lu nit def rek Yàlla la ko defal. Dégg nga, dëkk bi bale nga ko, defar nga fii yëpp ak ñeneen nag, ndax ñëpp ci jàpp, moo tax tudduñ sax nit, amul ku ci jàppul. Nga defee rek yal nañ fi yàgg a ñëw fekk dëkk bi nekk ci jàmm, nekk benn nit, nekk benn làmmiñ, nekk benn loxo, nekk benn xol. Yenn Yàlla def loolu, su ko defee barke dina am. Gërëm nañ, kontaan nañ bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.